Duggoon kër Baye Niass, duggoon kër fi nga xamante ne moom moo di ci Laayeen yi. Waaye nag di leen wax ne boo leen wooree weeru Yàlla, macha Allah, Yàlla di leen bëggal, di leen sargal, jox leen benn jour bu tedd bi nga xamante ne rek moom moo di jour Korité. Waaye nag buñ ne Korité ne Nimzaat, waaye buñ ne Nimzaat nag ne taalibe Cheikh na Cheikh Sadbou yi, ñoom ñoo ko moom, ñoom ñooy dem ci dëkk boobu daal di ziar seen sëriñ, màggal ko, mu ñaanal leen ci li nga xamante ne rek moom moo di ci weer bu baax bi ñu génn. Waaye nag ñu tànn kenn ci ñoom, ci ay taalibeem ñi nga xamante ne nag ñu ngi sikkar ci Cheikh na Cheikh Sadbou, ñu koy wax Dior Gueye, ñu gën ko xamee ci Dior Wakaam. Moom lañ fas yéenee seeti, ñu wax ci weeru koor bu màgg bi ñu génn, ñu wax ci li nga xamante moom moo di ci Nimzaat, wax ci li nga xamante ne moom moo di ci baaxam ak li nga xamante ne moom lañ koy sargalee. Waaye nag balaa ñoo dem, gis ngeen suñuy partenaire fu ñu génn ci peñe yu baax yi, yor laaj yi nga xamante ne dafa dem ci diine ak l'islam, ku ci tontu dañu jox la peñe yi nga xamante ne Jumbo moom moo koy joxe ak Furna Jàmbaar. Kon nag mbokk yi, nii rek lay demee fi nga xamante ne moom moo di émission sargal, moom moo leen di bëggal, di sargal jeeg ju jàmbaar. Kon nag jigéen ñi, def lu baax rek moom moo am solo. Kon nag topp leen. Dañuy dugg biir Wakaam, xool day kan mooy tontu suñuy laaj, ñu daal di lay jox suñu peñe. Kon naka ñu dem, ñu daal di dem xool. Daa mel ne gis naa sama benn maman toog di jaay li nga xamante ne moom moo di mango, fruit la. Gars yi ñu la koy béggee, macha Allah. Dañ koy daal di nuyu rek, daal di koy bàyyi mu présenté wu. Yaay booy, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay na nga.
Tur bi naka la?
Ami Seck.
Naaj bi tàng na ak fi nga nekk. Xaar ma wiiri nii daal di waxtaan ak yow. Maa ngi ci jàmm?
Alhamdulilah, maa ngi ci jàmm.
Julli yi nga xamante ne ñu ngi koy julli, dama bëgg nga xamante ci saar yan moo ciy sunna ak ban moo ciy farata.
Julli moom, Fatiha mooy farata bi. Waaw, bu fekkee mënuloo beneen saar, mën nga Fatiha rek, sa julli baax na.
Bu fekkee mën nga Fatiha rek, mën ngaa julli.
Waaw, mën nga julli, waaw.
Waaw, dama lay gërëm naan la rek tontu nga ci laaj bi. Dafay am solo pour ñi ñuy seetaan di xam, di gën a xam li nga xamante ne moom moo di suñu diine. Peñe bi, yëkkati ko, yëkkati peñe bi nga teg sa kaw. Gis nga peñe bi, est-ce que manqué na dara?
Déedéet, manqué wul dara.
Xam nga Furna Jàmbaar, yaa ngi koy toggee?
Waaw.
Yaa ngi utiliser Jumbo tamit?
Waaw.
Ñoom ñoo la jox peñe bi, di la ñaanal weeru kooru jàmm ak salaam.
Seen taranga bi moom, yal na leen Yàlla fay daal. Seen suukaru koor bi, yal nañ ko def ay ati ati ati.
Maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Tur bi naka la?
Tur Roxay Caam, waaye ñu gën maa xam ci Maam Kumba Caam.
Ah, da ngay dàq koor?
Damay dàq koor kay.
Ma
Yéen a ngi si tali bi, may génn rek di dàqaale koor, bëgg ci xéwal yi rek.
Waaw, tey fi nga xamante ne moom moo leen ñëw fii ci Wakaam, fas yéene fee def émission sargal. Ma laaj la, julli ban moo ci, yenn saar ñu ñoo ci sunna ak yenn saar ñoo ciy farata?
Faatiha bi mooy farata, saar beneen boo ci teg rek sunna la.
Sama yaay booy trouvé na ko. Kon nag peñe bi yow yaa ko moom. Salaamaaleykum papa, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Nuyu naa la.
Ñu ngi lay fay bu baax.
Ma lay laaj, julli yan saar ñoo ciy sunna ak yan saar ñoo ciy farata?
Farata bi si julli moom, Faatihatul kitaab. Kooku julli boo bu mu amul, julli ba baaxul. Waaw, kooku mooy farata bi nga xam ne moom mooy première si julli bi, waaw.
Ban moo ciy sunna bi?
Sunna bi, bàyyi wut saar bu la neex rek nga teg ko ci, baax na, waaw.
Kon nag papa, maa ngi lay gërëm, dina wax la rek Furna Jàmbaar ak Jumbo ñoom ñoo la jox peñe bi, macha Allah, yow yaa ko moom. Peñe bi lépp ngi ci, di la ñaanal rek weeru koor jàmm ak salaam.
Ah, jërëjëf, maa leen di ñaanal yéen it góor, seen liggéey bi yàlla na ko Yàlla barkel. Fu ngeen toll nii yàlla na ko Yàlla yokk, na ngeen yokk ba yëg ko bi hormati nabi sallallahu alayhi wa sallam, bi barakatu shawru ramadan bi ñu nekk nii.
Ni sargal doom ni kon sargal. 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 Sargal.
Asalaamaaleykum mbokku téléspectateurs yi nga xamante ne yéen a safoo télévision Futurs Médias. Maa ngi am mbégteeg bànneex ñëwaat ak yéen ci seen waañ bi nga xamante ne moom moo leen di wéetali chaque 15 jours bu dimanche jotee. Waaye bi passé ba ñu jógee ci Laayeen ni, dañuy ñëw fi nga xamante ne moom moo di Wakaam. Ba ñëwee Wakaam nag, ñu sargal si ki nga xamante ne moom moo di Dior Gueye, ñu gën nga xamee ci Dior Wakaam. Loolu nag, pour ñu xam la tax li andi loolu, ci kanam tuuti di ngeen ci xam dara. Dañuy nuyu Dior, bàyyi ko mu nuyu mbokk yi ñuy seetaan, mbokku téléspectateurs yi nga xamante ne dañ koy gis rek muy sikkar lu neex, waaye xamuñu moom mooy kan, xamuñu lan la def tey ba yëngu ci li nga xamante ne moom moo di nekk taalibe Cheikh na Cheikh Sadbou. Kon nag maa ngi lay ziar, di la wax ne soxna si tedd, maa ngi lay dalal jàmm fii ci waañ Jumbo, di la bàyyi nga nuyu askan wi ñuy seetaan.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Aïcha, maa ngi lay fay, di nuyu ñi ñuy seetaan, di kontaan lool ci teew bi ma teew ci sargal Jumbo, ndax jigéen bu nekk jigéen nga sa biir kër.
Dëgg la.
Te Jumbo daf ñuy wéetali, macha Allah. Pour ne jàmbaar waxi noppi. Moo tax bi ngeen ñëwee seet sama, dama ci kontaan lool, macha Allah. Di sant, di leen sant nag, di leen gërëm ci seet bi ngeen ñëw seet sama, taamu ma ci biir ñun ñëpp, jël sama man Joor.
Dëgg la.
Maa ngi leen di sant bu baax.
Damaa bëgg nga wax ma tey lan nga andil waa Jumbo.
Waa, ci kàttanu suñu borom. Ñu koy commencé bi si bismillahi rahmaani rahim rek.
Tey dama fas yéene woon togg ceebu yàpp, macha Allah, ceebu yàpp boo xamante ne lu waaye namm rek, incha Allah, di nga ko fekk ci biir.
Dior, la moo tax nga préféré togg ceebu yàpp?
Waaw, parce que xam nga ñun ay naar la, te naar yi dañoo bëgg yàpp.
Waaw, naar dafa bëgg ndawal, loolu Bëgg na yàpp.
macha Allah, waaw. Boole waale ci ginaar gi rek.
Dëgg la.
Daal di am lu mu àndal daal, macha Allah.
Tey ma bëgg nga wax ma lan mooy accompagner li nga xamante ne moom moo di ceebu yàpp bi nga xamante dafay ànd ak ginaar.
Jënd nañ ci pax, macha Allah, muy crevette.
Dëgg la.
Ñu daal di jënd viande hachée mu mën ko si boole. Daal di jënd nu mu tuddati, ndugg bu sew bi. Mu ngi nii, am na raisin, laaj, comme ginaar dafa xaw a sëcc.
Dëgg la.
Foog laaj bi bari, macha Allah. Ñu def jinjeer pour mën ko roofaale.
Waaw, mu am goût bu neex.
Ndax mu am goût bu neex.
Dëgg la.
Kaane poobar du mënta ñàkk, faaw mu am. Jënd naana nag parce que naana dafa gaaw ci yàpp, macha Allah. Boo ko toogaale day gaaw a ñor.
Dëgg la. Présenté nañ ma ceebu yàpp bu nekk bu am nag ginaar, mais gisuma ci woon naana.
Waaw, parce que naana dafay gaaw pour ndawal li boo yàkkamtee, boo ko roofee ak sa ndawal rek, macha Allah, day gaaw.
Day gaaw a ñor.
Waaw.
Gis nañ fi tamit tomate bi, tomate bu.
Waaw, ñu jënd tomate bu rouge bi pour que mën ko accompagner lépp ci bagage yi rek lay.
Kon daal lépp mi ngi fi.
Waaw.
Soble bi tamit ci su dañ koy def sauce.
Waaw, persil bi tamit dañ koy orné waale. Ci bagage yi lay bokk.
Waaw, ma xam ne tey li nga xamante ne moom moo la accompagner moom moo di Jumbo. Gis nga ko ci waañ bi. Tey Jumbo moom moo la duggal ci biir waañ, jox la cin, wan na lu ñuy toggee. Yaakaar naa ne danga ciy am mbégte. Balaa ñuy tàmbali, joo damaa bëgg nga may ma benn sikkar boo xamante ne ci sëñ bu tedd bi di Seex na Seex Saadu.
Waxeer darajay Cheikh jaali bu yo yaay doomu yonen bi, xalifay maam Cheikh Saadu Labi, yaay borom Nimzaat. Darajay mbar ma shérifooy key doomu yonen bi, xalifay maamam Saadul Abi, yaay borom Nimzaat. Moom de duna duniya jublu Yàlla ak yonen ba, muñ na na toom ya ba mel ni mooy Ayoba. Inal murada min ijaadu xalqi ijaadu ahmadan li faat qiratqi aramara tuzilahu qadrahu wa xayra man tuqilahu qadrahu.
Macha Allah, loolu màgg na. Loolu xam naa képp ku ko dégg rek ngay taalibe Cheikh na Cheikh Sadbou, di ñu seetaan fii ci télévision Futurs Médias, dina am mbégte xam ne tey invité nañ seen doom, seen xarit, muy Dior Gueye, ñu gën ko xamee ci Dior Wakam. Kon nag tey dama bëgg wax ma ceeb bi, ginaar bi, fan lañ koy tàmbalee?
Waa, dañuy daal di gannaaw bu ñu boyalee suñu fourne jàmbaar, macha Allah, mu nga xamante ni dafa gaaw. Macha Allah, loo ci def rek.
Togg bi day gaaw.
Togg bi day gaaw te bu pare da lay économiser sa këriñ.
Sa këriñ.
Waaw, dañuy daal di jublu teg si suñu cin.
Cin, waaw.
Léegi bu ñu tegee suñu cin, dañuy def suñu diwlin.
Def ko ci diwlin.
Kuy nelaw nelaw du tee ma way, kuy nelaw nelaw du tee ma kaña xayrul anbiyaay. Way la leen yaa rasulallahi, may maami alwayba. Kuy nelaw nelaw du tee ma way, kuy nelaw nelaw du tee ma kaña xayrul anbiyaay. Déglul ma way maami Cheikh Al Khalifa, mooy maami Maxu Aydara, doxloo na garab, waxloo na mbëtt ma, te ñaan na teen ba fiis, mooy Lamina Mamadu baax na. Déglul ma way maami Cheikh al Xutub daal, mooy maami ili Cheikh, doxloo na garab, waxloo na mbëtt ma, te ñaan na teen ba fiis, mooy Lamina Mamadu baax na. Maami Cheybaani baax na.
Rosi nga soble bi, daal di mariner li nga xamante ne moom moo di yàpp bi. Rosi ko mu doore lool. Lan moo waral nga am couleur bu doore boobu?
Parce que dama si def jumbo rosi oignon.
Waaw, jumbo rosi oignon bi moom nga accompagner.
Ak yàpp bi.
Ak yàpp bi. Lan moo tax accompagner woo ko ak soble? Parce que dañ ne jumbo rosi oignon. Waaw, lan moo tax?
Waaw, dama bëgg yàpp bi am goût, mu mën a pénétrer yàpp bi. Loolu moo tax ma mariner ko ak yàpp bi.
Ak lan nga def ci yàpp bi ba nga koy rosi?
Ak poivron ak oignon. Def naa ci oignon Ak kaani bu verte bi nga xamante ni day indi goût. Waaw, moom laa ci boole ak laaj. Waaw.
Laaj bi dañuy faral di wax naan boo koy togg ci sa yàpp day tax mu bañ a sicc.
Waaw.
Waaw, loolu moo tax nga
Ma rosuwaale ko.
Rosi ci yàpp bu bari. Waaye balaa ñu defal li nga xamante ne moom moo di suñu ginaar, parce que xam nga ne balaa yàpp bi ñor dinañ defal suñu ginaar. Dama bëgg ñu waxtaan tuuti ci Dior. Kan mooy Dior? Sénégalais yi gën ko xam. Dama bëgg nga wax ma yow, est-ce que yaa ngi dugg waañ? Sa borom kër mi ngi fi?
Sama borom kër nekk fi.
Sa borom kër nekk fi?
Déedéet.
Def nga combien, def nga ñaata at de mariage?
Ça fait même pas un an.
Même pas un an. Sa borom kër nekk fi, est-ce que di nga dugg waañ kon lu bari? Parce que soxna yi bu seen borom kër di nekkeewu fii, dañuy faral di toog naan comme que sama borom kër nekk fi du ma togg.
Waaw, man moom damaa bëgg togg, ndax xam nga jigéen bu bëggee lekk rek bëgg togg.
Ah, kon da ngaa bëgg lekk.
Macha Allah, damaa bëgg lekk, moo tax faaw ma ñemee cin li.
Tax moo nga ñemee ci.
Waaw, moo tax dama bëgg togg sama xol, macha Allah.
Def nga un an de mariage nga wax. Waaw, léegi ci li nga xamante ne yaa ngi ci yëngu, moom moo di sikkar bi. Woy Seex na Seex Saadu.
Xeertu.
Kan moo la ko jàngal ak ban at nga commencé sikkar?
Waaw, man mën naa wax ne don la, don boo xamante ne ci suñu borom la jóge. Comme Cheikh na Cheikh Saad Bouh moom mooy tànnal boppam ay taalibe, man damay wax ne Cheikh na moo ma tànn.
Dëgg la.
Parce que à l'âge bas âge laa commencé di way, ndax bi may téye micro 6 ans laa am.
6 ans nga commencé téye micro.
Waaw, 7 ans Cheikh Al Khalifa sama wasila, ki nga xamante ne mooy sama buntu ci kër Cheikh na Cheikh Saad Bouh, muy doomu Cheikh Dramé, ki nga xamante ne gannaaw Yàlla moom rek laa yaakaar, sama lépp ci loxoom laa ko teg. Mu yëkkati kaalam tegal ma, te bés boobu la ñuy doog a gisante man ak moom.
Mu yëkkati Sa bopp.
Waaw. Yoof la jàngi Cheikh Baye ñaan, maa ngi ànd ak jam si Yàlla ji yaay Sey Ndiaye, Yàlla na ko Yàlla yërëm.
Dëgg la.
Daayiraam laa bokkoon. Bi ñu fa demee bi may woy, mu daal di yëkkati kaala teg ko. Keroog bi mu teggee kaalaam moom ci boppam teg ko sama bopp, dama xam ci laa gëj a xam lu àdduna di réer.
Lan moo tax nga xam?
Xaw ma, macha Allah, amaana xaal bi la wala nu mu xaw ma daal, maanaam xaw ma, mënu ma ko expliquer de loo xam te ne nit da koy wax daal, yaram moo koy yëg.
Nan la doon mel 7 ans? Ku nga xam ku xam dégg 7 ans dina xam ne xale ba tuuti nga woon, ñu jox la micro ngay wër ci ngay sikkat ci nga xamante ne ay kayit nit ñu bari. Nan la doon def ak est-ce que di nga ko doon mën, daawoon am stress di ko def?
Dama ko bëggoon, mais dama daan jooy ba Chérif moo ko dindi si man. Dama daan jooy bu ma taxawee di woy, damay jooy rek. Mais dafa nekkoon loo xamante ne nii dama daan foox. Sama yaay bu daan dem daayira daf ma daan yóbbaale. Léegi yóbbaale bi ma daan yóbbaale, bu ma demee dégg ñii di woy, su ma génnee damay woyantu. Tey jii ki nga xamante ne mooy suma borom kër, maa ngi koy nuyuwaale au passage, ñu koy woye Mansour. Moom moo dama daan woyee bant, moom mu may tëggalee pot.
Da ngay woyee bant.
Bant laa daan téye nii ne mooy micro bi. Xam nga xale rek boo gisee ñeneen ñi yor micro, yow nga ne mooy micro bi.
Moom mu jël pot comme xale.
Waaw, moom mu jël pot comme xale yi li ñu koy fowee, ak ñi nga xamante ne moom lay àndal, sama mag ak sama waa daayira bi ma àndal ba tey ñu gore, moom ba tey topp ma. Macha Allah, ñun ak man ak ñoom ñoo ànd no bi ñu nekkee xale ba tey.
Dëgg la.
Waaw, may wayee bant ba nii micro ñëwee, macha Allah, ba ni ñu feeñee télé lépp, macha Allah, man ak ñoom la.
Sa waajur bu jigéen am na témoignage bu rafet bu mu def ci yow. Moom lan la def ci sa aar?
Sama yaay moom mën
Ci li nga xamante ne yaa ngi ci yëngu ci sikkar bi.
Sama yaay moom mën naa wax ne mooy sama premier fans. Parce que xam nga xale xamul dara.
Dëgg la.
Su fekkoon ne tey daf ma ci génnee, kon tey du ma agsi fii. Sama yaay kon moo njëkk a jël initiative loolu nga xamante ne nii beral ma ma dem. Waaw, beral ma ma dem.
Te ba mu la beree dem nga.
Te ba ma beralee, macha Allah tamit, parce que waa ñaanu yaay xam nga lu mu jiitu rek barke da siy am.
Dëgg la.
Waaw, loolu moo tax. Léegi nag Chérif Alwali doomu Cheikh Dramé moom tamit jàpp ci, sama sëriñ bi nga xamante ne mooy borom daaru, bàyyiwuma benn yoon. Moom tamit lu ma ko woowee rek ne ko ay dara damay def, mu ne ma defal rek ci kanam.
Dëgg la. Comme nag Dior Gueye, li nga wax ci sa waajur dafa fort loolu, te yaakaar naa ne moom am na témoignage bu rafet boo xamante ne def na ko ci yow. Dañ koy dem seetaan ànd ak ceeg mboose ci tapis rouge bi, dellu siwaat ci waañ bi.
Dior bi mu amee 5 ans la commencé di jàng alxuraan, waaye dafa amoon benn daayira bu ñu formé woon bu tudd daayira Cheikh Sidi Bouya. Su ma daan dem dama koy yóbbu ñu ànd. Un jour ma feebar, ne ko Dior demal nga wax leen sama yaay daf feebar. Mu dem, ñu ne ko bu fi ñëwati, parce que yow lu ñu way fii ngay tëdd di ko copti, boo génnee balaa ko mag ñee mokkal sax yow nga mokkal ko. Mu ñëw di jooy, ma ne ko lan la? Mu expliqué ma loolu. Ma ne ko ah, kon bul demati, bàyyi ba ma tane. Bi ma tanee ma dem, ñu répété même question. Ma daal di toog, dematuma, génne indi sama doom toog ak moom si kër gi. Comme tàmm na di dem répétition, mu jekki-jekki rek yëguma ba mu formé daayira xale ay moroomam, ñu for seeni siwo, yor seeni bant, moom ak magam bi ñuy way. Man daal su ma jékkee jékki bu ñu añee pare rek, mu ne ma ab bi, ma ne naa, mu ne ma damay dem répété. Ma ne ko ban répété? Mu ne comme ni ngeen doon daan def. Ma ne ko ñun daayira lañ, mu ne ma ni daayira laa am. Ñuy répété di def noonu, yor seeni siwo for ko ak seeni banta di way. Fu ñu dem nag mu jegi ñu dàq leen. Mu ñëw si man ne ma ab bi, ma ne naam. Mu ne ma waa doo ñu bàyyi ñëw fi si wanag bi di répété? Ma ne ko ankañ. Daal di koy bàyyi mu ñëw ànd ak xale yi di répété foofu, di répété foofu. Ba benn bés benn waay bu ñuy wax Seex di doomi Seex Diine Njaay, Lamin Njaay, daal di may invité jàng.
Ma ànd ak moom dem. Bi ma demee, ñu toog si basang yi, foo ko daal di yëkkati rajo bi jox ko. Ma ne ko: "Yow, bul jox sama doom ji rajo." Mu ne ma: "Ah kañ, bàyyi ko ma jox ko rajo rek mu essayé." Mu jox ko rajo, joor way. Keroog ñëpp daanu, ñëpp di jooyoo. Sërif ba fa nekkoon daal di koy jël, muy sërif Alwali, doomu Cheikh Adarame, daal di koy jël ñaanal ko, ne ma: "Sa doom ji, bu neexee Yàlla yonent ba, nit ñi dinañ ko dégg." Xam nga ñaan dafa forte, xale la. Ñu jóge fa, ñuy organiser jàngu Baay ñaan Yoof, ñu invité ko mu dem. Xale yi jigéen ñi ñoom ñëpp ñu ngi leen jox ku ne 5 minutes. Jàngay dafa fatoon, amul woon sax place pour way fa ndax xale la. Mais dafa jékki-jékki rek yuuxu rek. Sërif boobu fotom nekk foofu di sëriñam boobu, kooku daanu, yëkkati kaalaam seexal ko. Boobu mu ngi am 7 ans, mu seexal ko. 7 ans lañ ko seexal, seexal nañ ko ñaari yoon, 7 ans lañ ko seexal.
Jee doomu Lamina, doomu Muhammad Saad bu du ñëw. Ay boo leen ko suuloon, Alwali Adrame du ñëw. Boo leen ko suuloon, man lu may doon. Saadul Abi moomooy 7 at laam. Saadul Abi moomooy jàng bayam Arrahmanu allama alquran, xalaqal insaan, allamahul bayaan. Cheikh na ne kii di jàngal gaañi moo may jàngal man. Cheikh na Cheikh Saad Bouh dem na tëdd ca taatu garab gay nelaw. Jigéenam bu ñuy wax Suwaadu fekk ka fay jooy, ma ngay jooy bayo nga ña dal Cheikh na Cheikh Saad Bouh. Cheikh na nga yeewu daalooy nakaan Suwaadu, yow looy jooy? Suwaadu ka naan: Cheikh na Cheikh Saad Bouh, yaa ngi tëdd fii di nelaw, sa doomi bay yëpp dem nañ jàngi, ba lëggee ñu naan ma sa càmmañ amul xam-xam. Saad boo nga naan: sama doomi bay yooyu ñooyoo jàngi, waaye man Cheikh na Cheikh Saadul Abi, Alquran moo may jàngal boppam, xamal ma boppam, miinal ma boppam. Suwaadu, xanaa xamuloo bi xalbiya, sama xol bi sirril kawni wal amru mustafili wa amriya amrullahi muskaana amriya. Si 7 atam la binda bi xalbiya, si 7 atam la binda yaa saay ba ya daani te ji waay jàngulooy, ndax Mustafa mooy maamam, kenn du Seyduna Muhammadu Rasulullahi. Meññent bu jóge ci moom rek da ngay daal di baax. Muhammad doomi Abdalaay ji man laay wayal l'islam bakuna.
Macha Allah, neex na.
Sama ci ngi dem sama ci.
Léegi ñu bàyyi la nga xool cin bi. Xam naa ne cin bi léegi war na, yàpp bi war na commencé ñor. War na commencé xonk léegi. Ñu bàyyi la nga xool ko. Xam nga goro dafa am solo loolu ci jéeg buy sëy. Ndax booy sëy da ngay sëy ndax di nga tafal sa goro loo xamante ne moom tamit du ko fàtte, ndax moom mooy sa yaayu jëkkër. Bu dul woon moom tamit duñu ñëw sa biir kër di la laaj ndax ñu dugg ci biir këram. Moom am na témoignage bu rafet bu mu def ci yow.
Waaw, moom ku baax la, ndax moo ma jural sama jëkkër. Te ki la jural sa jëkkër moom amoo fayam.
Dëgg la.
Macha Allah, nit ku baax la, nit ku yaatu la. Nit ku mën njaboot la, macha Allah.
Dëgg la. Ah, dañ koy dem seetaan ci tapis rouge bi, ànd ceeg Mbossé, après ñu delluwaat ci waañ bi.
Léegi Dior, damaa bëgg ñu waxtaan tuuti, ñu gën a xam kan mooy Dior. Ban genre xale nga woon?
Waaw, man moom bi ma nekkee xale doot naa trop. Parce que dama daan woy, xam nga, comme li ma la à bas âge laa woy. Su ma ñëwee, sama yaay daf naan kenn bu mayee. Dañ ma bàyyi ma nelaw. Ba pare, macha Allah, teel a way di ko woyal li mu gën a bëgg.
Dëgg la.
Su ma jógee jàng, bu ma ñëwee dafa ne ma bul def dara, yow tëdd rek nga nelaw.
Booba moom mooy def yëpp andil la ci biir kër gi?
Déedéet, du moom mooy def lépp, parce que maay suñu caat. Maay suñu caatu kër, kon maanaam suñu kër bëri woon na ay jigéen. Am na sama benn mag boo xamante ne moom la ma ndeyale.
Dëgg la.
Kooku moom moo ma yàq. Waaw, mais macha Allah moom may defal lépp, mais d'une part tamit dinaa def, parce que jigéen bu ne foo nekk di nga fa def dara. Mais la plupart, su fekkee à 100 % la, 50 % yow sama mag boobu moo ma koy
Moom moo la ko defaral, moom moo la ko defaral. Léegi yow, ban at nga commencé dugg waañ? Comme que 7 ans, ku ñu mën a jël 7 ans jox ko micro, ne ko demal ci ay mbooloo nga togg, xanaa 7 ans boobu tam jox nañ la ci cin ne demal nga togg ci biir waañ bi.
Déggoo li ma la au commencement, nee naa la du sama problème, parce que damaa bëgg lekk.
Moom moo tax.
Waaw, moo tax togg moom, macha Allah, dama koo teel a def.
Ban plat nga njëkk a togg?
Mbaxal.
Mbaa du li ñu présenté?
Day mënu ko ma ko woon instant boobu mbaxal.
Parce que mbaxal moo gënoon yomb. Mbaxal lan nga toggoon, bu yàpp la wala bu jën?
Bu yàpp daf moo gën a yomb sax bu jën.
Waaw, bu yàpp la nga xam ne da ngay mariner rek.
Mariner rek.
Ñu rek daal di jël kii suuf. Xoojoon nga ceeb bi wala da ngaa ñëw tay ko ci biir?
Non, dama ñëw nag tay ko di def ndox rek te yëf yëpp te ne
Mais mbaxal boo xoolul ceeb bi, ceeb nga yàq, doo yàq mbaxal. Mbaxal
xaw naa dee jur boobu mbaxal bu wow koog laa toog.
Mbaxal bu wow koo nga togg.
Waaw.
Gars yi bi ñu koy doon ne ceeb la wala mbaxal la, lan nga wax?
Wallaay, wallaay, wallaay.
Nga leen mbaxal bu rate la.
Man leen mbaxal bu rate la.
Bilaay nim zaati nga neel mooy nga neel Cheikh Talib yaa nga fa, Cheikh Mal ay nee nga fa, nim zaati nga neel ma foo nga fa, Adrame nga fa, Cheikh Adrame nga fa. Man suma jaxle damay seeti Cheikh Al Khalifa, bu fa nekkul ma dem seeti Mahfou ay dara moo ko baax lay lay la la.
Fatou Seye.
Ndeye Fall Seye, waaw.
Njëkkee Sénégal yëpp xam nañ naka lay doon ci li nga xamante ne moom moo di ci biir sëy. Moom dina la jàppale ci sa biir néegu sëy. Lan la lay conseillé ci biir kër gi?
Waaw, moom dina ma conseiller ne mu muñal, parce que man damay wax ne samay goro ak samay njëkke, macha Allah, samay xarit lañ, dañ maa bëgg.
Sa njëkkee boobu ñu koy wax Fatou Seye, moom tamit comme li nga wax ci moom, moom tamit am na ñëw na tey, macha Allah, tey ci bés bi. Ñëw tey ci émission Sargal, fas yéene wax ci nga xamante moom moo di jabaram. Ñu dem seetaan ko ci tapis rouge bi, dellusiwaat ci waat.